Am na yeneen jotaay yoo xam fekkee wu ma ko, waaye nett lañ ma ko ni ma war ngaa góorgóorlu, parce que ministre nee na président de la République, lettre de mission bi mu ko jox bokk na ci na nga yittewoo daara yi ak njàngum lislaam mi ci Sénégal. Kon loolu li ñu wane rek mooy muy président de la République, muy ministre de l'éducation, muy Cheikh Omar Anne, kenn ku nekk am nga yéene ngir taxaw jàppale njàngum alxuraan mi ci Sénégal ak njàngum diinam jëm ci kanam. Parce que loolu dafay cadré wu wala dafay bokk ci li nga xam ne sasu réew mi, état bi la. Kenn ku ne xam ne éducation mission régalienne bu état la. Bañ na ko ba Sénégal def droit à l'éducation ci constitution bi, droit à l'éducation, ñëpp war a jàng. Dafa obligation scolaire de 10 ans yoo xamante ne nii dañu war a jàngal bépp doomu Sénégal. Te njàng moomu ñu ko war a jàngal, kenn waru koo ga kenn am, kenn waru koo imposer kenn. Kenn ku nekk yaay xool la nga bëgg a jàng. Loolu yaakaar naa mooy sens diversification de l'offre éducative, fexe ba képp ku nekk ci réew mi di doomu réew mi, boo bëggee jàng nga jàng, waaye kenn du la forcer benn type wala benn ordre d'enseignement. Yaakaar naa loolu moo taxoon ci jamono yee passé ci EDB 10 bi ñu doon wax procéder à la demande, non par l'offre, c'est-à-dire dikk rek li ngeen di jàng xewi na. Léegi ku nekk da nga koy laaj la mu bëgg a jàng, nga xool lan mooy sookul bi nga xam te ni ñëpp ko war a bokk ci réew mi pour tabax un bon citoyen, ñu bokk ko. Mais kenn ku nekk par rapport ak sa spécificité nga fexe ba jël en charge say préoccupations yoo xam te ni mooy tax yow nga nekk yëg sa bopp ci biir système bi. Yaakaar naa loolu léegi la ko IEF doon junj ci li ñuy tuddee académisation, fexe ba région bu nekk ñu jël seen i spécificité, transformé ko en programme, fexe ba yar ci seen i xale ñu ëllëg ñu mën a tekki, ëllëg ñu mën a dem fa xam te ni ñoo jàllale message boobu, ñoo jàllale boobu patrimoine culturel. Yaakaar naa ni loolu dafay cadré bu baax a baax li ma wax rek, c'est en phase avec les orientations majeures du système éducatif sénégalais. Kon bu ci amee ay benn localité wala ay nit wala ay kilifa diine yu jug wuutu état ci boobu liggéey, yaakaar naa état mënul lu dul accompagner leen, état mënul lu leen jàppale leen. Te yaakaar naa ne boobu dynamique ci la ministère bi nekk. Du tey, wax naa fi léegi ni depuis état généraux 81 la ñu gisoon ñun ci résolution yi, booba xale la ñu, waaye ñoo ngi jàng résolution ba léegi, ñu ne dañu war a jël en charge éducation religieuse, fexe ba jàngal nit ñi seen i valeurs socioculturelles. Loolu répété waat ci assises yi. Wax dëgg Yàlla, ba jamono yi passé, maa ngi fàttaliku ji vers des années 2017 2018 bi ma àndee ak sëñ Mbaye Thiam ñëw fii ci benn mission, ñu visité daara yi fi nekk, visité école El Azhar yi fi nekk. Bi ñu toogee dañu nañ mettre en place benn groupe de travail pour ñu xool naka la ñuy liggéeyee jàppale waa Touba ci wàllu njàng ak jàngale. Yaakaar naa loolu pour wax ni yàgg naa nekk ittey ministère bi ñu ci liggéey, te nag daf fee fekk itam yitte jooju ci biir Touba, fekk fi yéen jooju ci biir Touba. Yaakaar naa ne képp kuy xool Matlabul Fawzayni di nga xam ni borom la mu bëgg mooy jàng ak jàngale tegu ci njub. Képp kuy xool ay bindam ci téere yu dul jeex xam na ni jàng ak yittey jàngale ak tegu ci njub moo ko yitteel. Moo tax ma ne Touba mën nañu ko considérer comme laboratoire. Incha Allahu taala dinañ li ñu fi gis, dañuy def rapport comme ni ko Cheikh bi waxee léegi, compte rendu bu dëgër, def ay proposition même jox ko kilifa gi, rendre compte l'autorité. Bu ko defee, incha Allah dina instruire ñi mu war a instruire, moo xam IGF la ci rapport beeg contenu, ñu boole ko yóbbu ko, ñu def rapport mu nekk validation moom te ni incha Allahu taala yaakaar naa li ñu bëgg lépp nañ ko ci am. Kon ñun loolu mooy suñu cër ci jotaay bi. Vraiment fekkee nañu ko, rafetlu nañ ko, kontaan nañ ci, ànd nañ ci, bëgg nañ ci, te dañuy def kontaan ministre bi, moom mooy autorité bi, incha Allahu taala. Te yaakaar naa dina leen woo balaa yàgg, parce que mi ngi waaj a ñëw Touba. Wax na ma ko, waxoon naa ko may commencé, nee na ma préparel ma benn proposé benn date pour ñu ànd dem Touba, pour mu jàkka saafonte kilifa yi, nemmi konteeg ñoom. Bu ko defee ñu xool naka lañ leen di jàppale ci wàllu liggéey boobu.